Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am lu ñu leen bëgg a expliquer, ndax du ñàkk di ngeen gis ay vidéo, mooy comme vidéo yii nii nga xamante ni dañ ciy tontu imam Babacar Sylla, mu nekk sept vidéo. Am na yoo xamante ni partagé nañ ko, publier nañ ko, am na yoo xam ne publier guñ ko. Mooy tiijaan boobu nga xamante ni dafa nekk di wax lu ñaaw lu nekk ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi nag ñun nan lañ ko tontoo? Li olof di wax na werante xuuxaan tekki tubéy. Moom li mu wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab, dañoo jël benn téereem muy Kashfu Subahaat, comme vidéo bi laa leen di wax, nga xamante ni def nañ ci sept vidéo. Dañoo jël benn téere Muhammad ibn Abdul Wahab boo xamante ni docteur Mouhamed Al Amin Diop jàngale na ko, muy Kashfu Subahaat. Léegi moom bu ñu tegee waxam ba pare, li muy tuumaal Muhammad ibn Abdul Wahab, su paree ñu teg tuuma yooyu noonu, ndax ci ñoom la nekk wala ci Muhammad ibn Abdul Wahab la nekk. Léegi ñun niñ ko defee mooy dañuy teg benn vidéo boo xamante ni seen waa tarixa Tijaan ñoom ñoo ko def, mu nekk ay vidéo yoo xam ne ay ñombe la yu dëppoo wut ak alxuraan, dëppoo wut ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu paree ñu jël téere Muhammad ibn Abdul Wahab bi Cheikh Mouhamed Al Amin Diop jàngale, ñu teg ci benn partie. Cette vidéo yëpp noonu lañ ko defee ba mu jeex. Loolu pour lan la? Pour wan leen ne leen ñun li ñu gëm di ko jàng lu leer naññ la, dafa dëppoo ak alxuraan, dëppoo ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku bëgg mën na ñëw ñu débat ci, wala boo ci gisee loo war a critiquer nga critiquer ko. Moo gën di déglu comme ku mel ni Babacar Sylla mii nga xamante ni noonu la. Te nit ki moom li olof di wax naan sa wujj bu lay sëlëm doo mës a set. Waaw, defet bi nga xamante ni nag amoon nañ ko fan yi passé mooy ci problème Oustaz Omar Sall, moom moo tax mu génn di sos sos yu rëy yi nii. Waaye nag li olof di wax rek, làmmiñ moom mënta lekk moroom mi te ñorul, làmmiñ mënta lekk moroom mi te ñorul. Foo leen gisee vidéo yi rek na ngeen ko déglu pour xool ndax moom li muy wax dëgg la wala Muhammad ibn Abdul Wahab li mu jàngale dafa dëppoo ak alxuraan wala dafa dëppoowut ak sunna. Mi ngoog, barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Téere bi nag mi ngi tudd Kasfu Subahaat, mooy wuññi ay lënt lënt yi nga xamante ne bokkaalekat yi comme ñu mel noonu ak sufiyanke yi moom lañ doon def.